Aja, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Te ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, naam kenn du ko présenté te ci biir site bi, rawatina biir réew mi ak bitim réew, àddina wërngal këpp safoo nañ ko. Kooku mooy Cheikh Abdoulaye Cissé. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci ponk yu fasantiku yu am solo, waaye laata ma ciy ñëw damay koy bàyyi mu nuyoog mbokku askan wi. Cheikh Abdoulaye Cissé, ñu bala nga nuyu.
Bismillah, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Gannaaw bañ sant Yàlla di muslu seytaane, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu askan bi yëpp, di leen dalal Seex, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Cissé, ñu ngi lay fay bu baax di lay kontaane. Acca, tey nag fas yéene na ñoo waxtaan ci ponk yu xaw a néew, mais lépp ci njëriñ lay doon, dina am solo ndax xam-xam la ñuy waxtaanee. Dinañ waxtaan ci ñaan, waaye dinañ waxtaan ci lii nga xam ne moo di paj. Waaye tey nag fa may tàmbalee bokk na ci li nga xam ne fekk naa sànq nga nekk ci di ci bind, mu di alluwa. Ku nekk képp ku jaar nga lii di alxuraan rek jaar nga ci. Lan nga doon def noonu, lan nga doon bind? Donte man nag damaa sopp.
Waaw, bisimilah Seex, xam nga ñun dañoo nekk ndonal mag ñi, dañoo yoroo ci keppaaru mag ñi. Boo gisee lii nii àlluwa la. Àlluwa moom lañ daan, boo xoolee képp ku jaar ci daara rek mun naa ne lii xam nga ko. Rawatina ba léegi sax bëri na ci daara yu mu am, rawatina ci daara suñ mbokk Pël Fuuta yi ci àll bi. Àlluwa ji nag mun naa ne am na at yu bari. Mag moo ñu ko jox, mag muñ jëflante ci wàllu liggéey, mag muñ wóolu. Boo xoolee luñ ci bind sax daanaka bariwul, ñaari baat kese la. Du ñaari baat kese, waaye ñaari baat lañ ci bind, raxas ko ci ndox, jox ko nit mu naan ko wala mu sangoo ko. Loolu nag lu muy jëriñ bari na. Léegoo léegi ñu jox nit ndox saafara, yónnee ko fii ba Amérique, yónnee ko fii ba États-Unis, yónnee ko ba réew yi gën a sori, fekk too ci àlluwa ji lañ ko bind, raxas ko ak suñuy loxo yu tedd yi, raxas ko ci, jël ndox mi def ko ci mbuus wala ci butéel, jox ko ko. Nit daggee na sax laa la wax billet réew ba réew, ñëw fi juste rek pour ñu bind ci àlluwa ji jox ko mu jëfandikoo ko ci wàllu yaramam. Parce que lii mbiram cosaan la, te mbiram aada la, te mbir la moo xamante ne nii buñ ci doon wax tey mun naa ne mën nañoo jël émission lëmb boo xamante ne nii du jeex. Kon nu nga ko gisee rek nañ la ko leeralee noonu rek, incha allah, ba jëflante ci jaamu Yàlla yi toll si kàttan Yàlla.
Mu ngoog, aca, mbiram cosaan la, mbiram aada la, mënta des ginnaaw, il faut ñu koy di koy fàggandiku di ci liggéey ni mu ko waxee. Aca, comme ni ma leen ko waxee nag, lii di actualité dañ ko mos a fàtte, am na loo xam ne gis na ko, bëgg na koo wax jëmale ko ci réew mi ak nguur gi ni muy doxee. Fi may ñëw nag bokk na ci seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi ciy liggéey. Foofu dama ciy dellusiwaat bu baax a baax ak ni ngay seete, Cheikh Abdoulaye Cissé.
Waaw, mbirum seet moom nekkatul loo xam ne dañ ciy nekk sax di indi ay détails wala di ci wax. Loolu Yàlla may nañu ci lum ñu ci may. Dañuy seet, dañuy def listixaar, dañuy seet ci anam yu baree bari bari, anam lépp lu nga xamante ne lu dagan la te ñu xam ko. Parce que ñun tamit wax dëgg Yàlla waruñoo defat loo xamante ni bu ñu ci nit fekkee daf ñuy xeeb wala mu jépp ñu, parce que ay doomu daara lañ, ay nitu diine lañ. Kon lépp lu ñuy def rek luñ teg la ci yoonu ci xam-xam ak ci yoonu siraatal mustaqima. Léegoo léegi nga dégg nit taxaw ne Sénégal maa fi dàq seet.
Bëri na.
Waaw, wax yooyu man pour man jaru ko. Yow waxal ne mën naa rek, bàyyi keneen ku ne mën na, ñu bàyyi nit ñi di dem fu nga xamante ni foofu lañ yaakaar ne seen âge dina fajoo, ñu dem Yàlla dimbale leen. Te ñu bàyyi di woote woo ay maqaama ak ay karaama wala ak ay daraja yoo xamante leer na la yow mu koy wax nekkul ci yow. Yooyu yëpp tamit sant Yàlla daal, waaye alhamdulilah Yàlla may nañu ci. Lu ñu ci Yàlla may tamit ñu ngi ko koy sante di ko doyloo, waaye nag la in sakartum la azidanakum, incha allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, am na solo foofu nga xam ne foofu nga daaneele, waaye damay ñëw ci li nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy laajte. Ñi koy laajte nag xam naa dañ cee amagut, ndax ñi ko am moom mos ko moom xam nañ ko bu baax, ndax xam nañu njëriñ li nekk ci biir, mu di cànkatu at mi.
Waaw Cheikh, xëy na loolu moom yow yaa bëgg rek di gën a jëriñ wala nga bëgg nit ñi di gën a jëriñu, moo tax jamono ju nekk nga ñu si gën a ñaax. Waaye yaakaar naa ne fu mu nekk nii luñ ci liggéeyoon wala luñ yaakaaroon nañ sax dinañ ko jox at mi, fu mu nekk dinañ ko jox nit ñi si at mi, daf ñoo mujjee dépassé. Waaw, daf ñoo mujjee dépassé non tellement que ñun sax xamatuñ. Waaye nag lépp sant Yàlla la. Lu ma wax laay waxaat, sama wax du mës a changé. Su ma sañoon sax du ma génn si YouTube di wax, waaye mënut, dafa nekk loo xamante ni ngànt la si ñun, mënatul ñàkk. Moo tax ñu siy wax.
Parce que boo xoolee nit ñëpp si la ñuy dajee pour di xool. Dama mës a am benn, su ma tuddoon turam ñëpp xam ko, waaye man comme tàmm ma di tudd tur du moo tax du ma siy wax. Kilifa bu mag la, journaliste la di liggéey Sénégal. Nee na dafa mës a am feebaru bopp, bopp bu ko daaneel, du ko sonal trop, mu dund kaw moom 2 jours. Waaye dafa dem si YouTube, tampe ta maanaam tàppe dugg si sëriñ yi wax yëpp. Mu xool ba xam kan moo siy wax lu jëm si wàllu feebaram, mais gisul ko ko si wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mu dem laaj benn sëram, benn sëram boole ko ak ñun, mu ñëw ñu jëflante ak moom ba pare mu nettali ñu lii. Loolu mooy waral ne léegi nit ñi toll nañ foo xamante ne nii fépp fu ñu amee soxla rek benn solution la ñu am, mooy dugg YouTube xool kuy mën a régler seen situation ak seen kii, ñu ñëw jëflante. Bëri na nag ay jafe-jafe, bëri na ay kuy woote woo, bëri loolu yëpp bëri na. Waaye loolu ak jamono ñoo ànd. Foo lépp gis nañ ko fi, bu yàgg lañ fi gis faux médecin, faux docteur, faux mbër, faux lépp am na. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla rek fépp fu waay jublu yaakaar fa njëriñ rek, boo demee ñaan na nga fa fekk lu la mën a jëriñ.
Amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla defal jaamu Yàlla yi, incha allah.
Jërëjëf. Aca feebar yi nag bëri nañu, waaye dina am boo xam ne dinaa ko ci seppi laaj la ci, ndax am na loo xam ne Yàlla dénk na la ci, mu bokk ci mbirum néew kàttan nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy jàmbat, mën naa ne fii ci réew mi ak bitim réew, waaye rawatina ndaw suñu réew mi. Donte am nga yeneen feebar yoo xam ne bëgg nga cee àdduwaale, waaye mbirum néew kàttan doon lu ma soxal pour ñi nga xam ne ñu lay bàyyi xel.
Waaw, loolu alhamdulilah, Yàlla moo ñu si dimbali. Yàlla moo ñu si dimbali parce que lu tax mooy buñ koy jëflanteeg jaamu Yàlla yi dañuy xam ban yoon la ñuy jaar. Parce que nee naa la feebar yëpp, sama wax yëpp du mos a changé, benn discours lay doon, mooy feebar yëpp mu ngi jugee ko ci saan. Saan après siti, siti hémorroïde. Boo yoree siti yor hémorroïde, noo mënta def da nga yor néew kàttan. Parce que lu ko waral mooy siti feebaru deret la, hémorroïde feebaru sëddit la. Moom lay olof di wax piccam Kajoor, jàngoroy Kajoor. Siti nag bëri na ay tur, da nga dégg ñu naan la diw dafa ndax am ndoxu siti, diw dafa koli, diw dafa koskosa, diw dafa waga. Yooyu yëpp ay xeetu siti la, parce que feebar la boo xam dafay nekk sa deret bi di tàngal sa biir yaram bi. Soit mën na la def loo xamante ne boo sangoo ak ñàmpe bomb sa yaram, balaa ngay sol yére nga sentir sa yaram bi di xasan, wala nga gis ne sa suufu tànk yi di tàng jër, doo si mën dara, wala muy lëndëmal say bët. Yooyu yëpp yàgg nañ ko wax. Ku dem si suñu émission yu mujj yi nga déglu lu ñu ci wax, di nga xam ne ñun am na lu ñu xam ci siti. Feebaru deret la. Bu yàggee nag moom mooy jur lu ñuy wax hémorroïde. Hémorroïde nag mooy dem ba jàpp ay sëddit, jàpp say articulation yi ñuy métti, say yax yi di métti, say yi di métti, say tànk yi. Léegi nag bu demee ba jàpp loolu, nga am siti am hémorroïde, da ngay am néew kàttan. Néew kàttan nag mën nañ ko xaaj ci 15 xaaj.
Dikkal.
Mooy ne am na ñoo xamante ne dañoo yor awra, seen awra yi maanaam nu mu war a toll toll ko. Soit am na nu mu tolloon, parce que tamit naa wax ne doomu aadama bu nekk nu sa màgg toll rek noonu la awraam toll. Loolu foog nit ñi xam ko. Mais di nga gis ñoo xam dinañ sentir seen awra gudd, demam yàgg mu gàttaat. Loolu feebar da koy def, hémorroïde da koy def, siti da koy def. Kooku ku mu dal, boo ñëwee incha allah dinañ ko saafara. Waaye nag du ñu yokk awra. Loolu dama si insisté, di si insisté, di si waxaat, di si waxaat. Awma garab boo xamante ne dafay yokk awra. Man lu Yàlla bind mënuma ko yokk. Waaye ku nga xamante ne da nga yor feebar, nga sentir ne sa awra bi mu ngi dellu, parce que sadit la. Sadit boobu mën nga am feebar boo xam daf koy gën a delloo, muy gën a ndaw. Boo ñëwee mën nañ la jox garab boo xam da nga koy naan ak beneen boo xam da nga ko siy diw ba awra bi mel ni melaatoon. Bu dee wàllu kàttan la, maanaam da ngay sentir ne yow da ngay sëy te lu ngay sëy dafa faible trop. Boo ñëwee dinañ la traité siti, traité la hémorroïde, jox la garabu kàttan boo xamante ne ni boo ko jëlee incha allah di nga sant Yàlla. Kàttan nag léegoo léeg ma dégg nit naan su ma la joxee garab mun nga dem sëy ak sa soxna wala ku la neex sëy ak moom lu ëpp 20 minutes. Loolu dafay rey ni c'est faux. Loolu duwatul garab, drogue la. Loolu dama koy wax. Gis nga kàttan maanaam sëy 5 minute jàpp 7 minute, lii képp ku nga xamante ne mën nga ko, yow dara jotu la, yow dara jotu la. Te nit ñi nañ xam ne nit heure bu sëyee ba yegg comme niñ koy waxee, benn sëddit dagg na ci moom, te sëddit boobu bu xas dagg amatul sëddit bu ko mën a remplacer. Ku feebar nag nga xam da nga am jafe-jafe ci wàllu kàttanu sëy, boo ñëwee incha allah dinañ la faj, dinañ la faj ba nga wér, nga dellu comme nu nga xamante ne noonu nga dañ lay traité. Bu dee siti moo ko waral ñu traité la ci, bu dee hémorroïde moo ko waral ñu traité la ci. Am na ñoo xamante da ngay gis ne dinañ mën a sëy normalement waaye mënuñoo am doom. Ñooñu seen dañoo am problème seen wàllu ndoxu ma niiw. Ndoxu ma niiw dafa war a weex tàll ba pare far ndipp.
Te biy génnee si ko góor ki pour dem si ko jigéen dafa war di sànni. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Am na ñoo xamante ne dañuy sëy, seen ndox xaw a mel ni lu gel, xaw a mel ni lu zone, wala mu oyof toll ba nga xamante ne bu duggee si xurumul ndaw si rek, bu ndaw si jógee da ngay sant ndox mi day tuurwaat. Kooku pour mu am doom dafay xaw a jafe. Loolu tamit feebar dina ko indi. Koo xam ne sa ndox mën niiw dafa oyof ba nga yow nga sa, parce que nit ku nekk xam nga sa bopp. Bali insaana ala nafsi basira. Boo ñëwee tamit nga sant ne yow sa ndoxu mën niiw dafa oyof, boo ñëwee incha allah dinañ la dimbali si traitement, jox la garab boo xamante ne si suñu suuf naturel lañ ko defaree, lu jëm si wàllu mboq la ak lem ak yeneen yoo xam ne mënee suñ kaa tudd, waaye buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo da nga gis da nga sant Yàlla. Wala nga gis ñoo xamante ne ni dañ naan mën a sëy jékki-jékki, maanaam dañ naan mën a sëy normal, jékki-jékki mënatuñ ko. Loolu tamit feebar la. Boo ñëwee mën nañ la jox garab boo xamante dina la traité te dina la delloo fa nga xamante ne yow loolu nga mënoon, te nga xam doo am benn jafe-jafe si wàllu kàttan. Da nga gis tamit koo xamante ne ni maanaam deretam moo dul circuler normal, kooku tamit pour mu sëy ba léegi dafay am problème. Soit sax mun na dem ba war a génnee mëniw bi génnee tuuti ndox, lu si des nekk deret. Am na, parce que ñun dañuy dégg ku nekk, dañuy dégg nu ne la ñu koy nit ñi di waxee. Ñëw tamit boo ñëwee incha allah dinañ la traité faj la. Ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. Da ngay gis jigéen joo xamante ne hémorroïde, parce que jigéen surtout bu demee ba war a am doom, si lay hémorroïde am di génne, muy li ñuy wax piccum kajooram. Mun na ko am si gannaaw, mun na ko am si kanam, indil ko ay seere, indil ko ay jafe-jafe. Yooyu yëpp comme si mënta doon. Garabu hémorroïde bi daal kenn moo ko mënta naan, mooy jigéen bu am ëmb bu ndaw. Mus naa ko wax nag ab benn jigéen bu ma woo du ko essayer pour jël ko ba xam di xool ba xam garab bi dafay yàq ëmbam déet. Yoruma garab bi yàq biir, hémorroïde laa yor, te duma ko jox jigéen joo xamante ne nii dafa yor ëmb bu ndaw. Bu ko naanee mun na ko indil jafe-jafe. Nit ñi nañ bàyyi di fontu di caaxaan ba indil seen bopp ay jafe-jafe, ñëw yaakaar ko sëriñ si. Ndaw sax da ngay gis ñu ma woo di ma ko laaj naam sëriñ bi est-ce que mën nga delloo ndaw. Loolu képp ku nga xamante ne yaa ngi koy woote, nañ bàyyi loolu. Nañ bàyyi loolu. Jigéen bu nga xamante ne yow sëyogoo, amagoo borom kër, sa borom kër yaakaar la, bul sàggane sa bopp ba war a dem sëyi naan da ngay utu ndaw. Mais nag sëriñ si ñoo leen si gën a dooleel, parce que da ngay dégg sëriñ bu toog naan jigéen bu amul ndaw mun naa ko delloo, yow nga ne da ngay ñaan si diine l'islam. C'est faux. Jigéen bu bëggul wujj ñëwal ma ñaanal la doo am wujj. Pour lan? Yow yaa ngi weddi Alxuraan, parce que Yàlla moo ne na góor ñi takk, nañ takk benn, takk ñaar, takk ñett ba ñeent.
Comme ne ba ñeent
Soo mënul yemale mi ne la na nga, soo mënul bu la leer na boo takkee doo yemale, Alxuraan ne la na nga yem si benn bi. Mais yow nga ne nitu diine nga, nitu daara nga, di woote naan ñëwal ma defal la loo xam dama mujj. C'est faux. Du ma ñaan si mat si pare foot, léegoo léeg nit woo ma si, du ma si ñaan. Képp koo xam da ngay carte bu ma woo, parce que du ma ñaan si carte.
leer na.
Léegi te nga gis beneen affaire, sëriñ bi ne man nitu diine laa, nitu daara laa, damay wax si Alxuraan, damay waxal Yàlla, toog naan ñëw leen ma ku bëgg def xaw ma nuñ koy waxee, nu mu tuddati, xaw ma euro million xaw ma. Mais yëfi caaxaan yooyu ba kañ? Ah, loolu yëpp nag dafay firndeel la ñu ngi si mujjam jamono. Ñaada Yàlla dimbali ñëpp, barke Alxuraan, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fu may tëjee mooy lu jëm si wàllu état bi, muy actualité, parce que nit ñi dañu ko sollicité ba sonn. Boo gisee te moo bëgg Seex mooy dëkk bi métti na, dëkk bi bëri na ay jafe-jafe. Sànq maa ngi déglu benn émission ku ñuy wax Baye Barham borom Jaara bi di si wax, di nit ku baax. Loolu nañ ci, parce que ñun ay nuñ koy waxee ay dañuy wax nit ñi duñu dégg. Parce que man mun naa, parce que su ma waxee def naa émission, nit ku nekk woo na ma, nit ku nekk présidence woo na ma, xataa ministère de l'intérieur si jamonoy Aly Ngouille Ndiaye woo nañ ma si affaire match yu ma waxoon. Kon ñu ngi ñuy suivre. Ay député woo nañ ma, ay ministère woo nañ ma, nit woo na ma, man la ministère diw diw da laa soxla, def protocole bañ gisee. Kon kilifa yi ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Kon bépp bu ñu yëkkatee suñ kàddu na doon loo xam dafay jëriñ. Ñu ngi wax ne dund gi seer na, nit ñaa ngi koy yëg. Parce que da ngay gis ne am na ñoo xamante ne nii fonde 100 francs la ñuy dem jënd suukar fi ko dërëm, xuyal ko naan si seen njaboot naan si. Kon dëkk bi métti na. Léegi nag kooku bu suukar yokkee fan la jëm? Bu suukar yokkee fan la jëm? Luyaas bi seer na, métti na, nit ñaa ngi koy jàmmat. Ndox bi seer na, courant bi seer na, dund bi seer na. Loolu nag kenn mooy responsabilité, mooy président bi. Parce que moom moo fi toog mu wax ne bu dund bi yokkoo gouvernement bi moo ko yokk, parce que ñoom ñoo soxla koom-koom pour lu ñu soxla ci voyage, pour lu ñu soxla ci nàngam. Waay waay ñoom nañ xañ seen bopp ndax yërëm askan bi. Ñëpp xam nañ ne dañoo jëm ci élection. Ñoom dañoo soxla xaalis. Xaalis ba bëri lañ soxla, te xaalis ba mënuñ ko amee lu dul ci askan bi. Kon nañu wàññi dund bi. Amuñ dara lu ñuy contre, parce que ñun ñii Suñuy woteel nguur gu fi nekk tey si lañ bokk. Amul dara loo xam ne dañ koy kontu wala dañ koy jëmale xañaan jëmale ko sama, parce que jàng nañ xulillahu malikal mulk. Yàlla mooy jël nguur jox ko ku ko neex, waaye tamit mooy jël nangu si nguur si ko si kum soob. Gis nga foofu lu mu utilisé baatu nangu, parce que nguur heure bu ñu koy jël si yow dafay jafe. Ba pare xam nañ ne ban garaat la Yàlla jox président, parce que nee nañ guddi gu nga xamante ne nii mëniw mu ngi jugee ko si ndoxum góor di dugg si ndiggab jigéen, mëniw boobu mëniw président biy dugg, bépp mëniw bu dugg day yàqu ndax garaat bu président am. Guddi gu muy juddu, képp ku juddu doon góor da ngay doo yeggali sa ndaw parce que garaat bu président am. Loolu Yàlla moo ko jagleel. Kon Yàlla du jël cuune mukk di ko def mu nekk président, rawatina réew mu mel ni Sénégal. Rawatina réew mu mel ni Sénégal. Kon comme ni ñuy déglu tënk, am nañ droit wax dund bi métti na, ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, suukar bi seer na, meew mi seer na, mboq mi seer na, dugub bi seer, lépp a seer, lépp a seer. Waaye nag Sénégal mooy réew moo xam ne réew mu Yàlla dimbale, lu mu seer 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 terewul Yàlla dina dimbale nit ñi ñu koy suturloo. Waaye nañu gën a geesu, nañu wàññi dund gi, nañu wàññi surtout location bi, nañ ci dimbale askan bi. Foofu la ñuy tëjee. Kon nit ñi Sénégalais yi seen yóbbante jot naa ko, jàllale naa ko comme sama kéemtulaay kàttan. Am naa yaakaar tamit kilifa yi dinañ ko déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.